Maanaam politique ni ñu koy defee dafa doy waar, ndax da ngay fekk loo xam ne mënoo ko nga wax ko.
Nga wax ko.
Maanaam yow l'essentiel fa nga taxaw wax fa loo xam ne boo ko waxee jóge fa. Te loolu tam di wax li nga nar.
Ak wax li nga man.
Ak wax li nga man dafa am solo.
Wax li ngay def.
Waaw, man sikku ma ne yéene Pastef, Ousmane Sonko, Diomaye, Diomaye, Ousmane Sonko, seen yéene maanaam romb na defar assainissement ci dëkk bi. Waaye nag ak situation réew mi ñu toll, nga xam ne problème mu xaalis am na. Man bokk ci sama xam-xam bu gàtt, buñ neen dañ ko def, maanaam daal man li ma gëm mooy buñ tegoon programme bu gudd ne dañuy tàmbalee nangam, dañ ci tàmbalee Waaw, bu beneen ñu yokk, man dinaa ko mën a gëm.
dañuy tàmbalee fii yam fi. Ñu départ fi ñu yemoon, continuer.
Waaw, dinaa ko mën a gëm. Waaye fi mu ne nii moom nañ nit ba gis ko. Waaye nag di ñaan Yàlla itam, Yàlla taxal loolu ñu am ko. Waaye di ci gis naa ne nag lu ñu mën a proposer loo xam ne mën na cee baax.
Muy lan?
Xam nga Touba tey dañoo am Touba ca kanam. Ñuy ñu efficace ci côté yu bëree bëri. Soo duggee ci éclairage public bi, dëkk bépp leer na. Te loolu ni dëkk bi leere, gisuma fenn fu mu leere.
Te loolu tamit ñu def ci ay jéego yu am solo.
Waaw, te loolu gisuma ne état leen ko defal. Rek gisuma ne état ko def. Maanaam du mairie bi it moo ko def. Maanaam Touba ca kanam ñoo ko def. Muy lu jar a saluer. Ma gis leen tamit ñuy defar ay tëli. Donte bëriwul noonu. Ma leen gis bi mën bi jotee ñu defar ay kër, dugal fay nit. État bi nag te ñoom ñu jub lañ, ndax ay responsable ñoo fa nekk. Tey jii état mënoon naa jaare ci ñoom à travers dolli leen alal, maanaam jël benn montant bu dëgër, boole kook lim naroon fi ne nii mën na ci réaliser loo xam ne à travers Touba Ca Kanam, loo xam ne bu doon état bi du ko am, parce que état pour mu réaliser dara dafay lancer appel d'offre. Dafay yàgg. Su lancer appel d'offre tamit, kii dugg ay prix la ñuy dañuy compétir ci biir. Boo gisee ñu ne la état liggéey na lii, bu doon 1 milliard, bu doon Touba Ca Kanam la, mën naa ne 100 millions ba 200 millions mën na ko liggéey.
Mën nañu ko liggéey.
Mën na ko liggéey. Tey jii kon Touba Ca Kanam, ñoom état bu leen invité woon, ñoom ñu dem gëstu seet nu ñu résoudre problème, état bi jàppale leen ci. Yaakaar naa ne xaw ma nag loolu nag wax la joo xam ne bu état bi amee mécanisme yu mën a sukkandiku ba mën a jëflante ci lu mel noonu, bokk na ci li mën a wàññi problème bi en attendant réew mi génn ci yu mel nii, ñu doog a jublu ci yooyu ngay wax. Parce que dëgg-dëgg nag Touba ak Dakar ak feneen fu mu mën a doon, li fi jaadu mooy assainissement bu daj bu mat, boo xam ne ndax réew mi daanaka boo da ngaa wax Touba, waaye réew mi yëpp ñoo am problème.
Mais fii la ëpp na daanaka.
Waaw. Waaye boo xoolee fii tamit li fi ëpp daaw la fi gën a feeñ. Waaye am na fi at yu daan jàll. Touba nag moom day dëkk bu kii maa ne boo xam ne moom foo wëlbatiku da nga fay fekk ndox, waaye nag mëneesoon na koo supporter. Mais daaw moom wax dëgg Yàlla xaw naa doy waar. Yaakaar naa daal.
Est-ce que séntu woon lu mel noonu, li mel ni li fi amoon daaw mu amaat fi ren, bu fekkee ne ñoom jéego yi nga xamante ne ñoom la ñu war a seq seqi wuñ ko?
Non, mën na fi am, waxuma la ren sax, waaye déwén sax mën na fi am. Xam nga dafa am loo xam ne ay wax da ko dul danga ci lu ñuy programmer la. État nag bu ñëw ci réew mi da ngay fekk li nga war a def bëri. Yaa ngi wax waxi ndoxum Touba, xam nga ñoom ñëw nañ fi bu yàggul. Am yéene yi indi fi ndox mu jóge ci Lac de Guiers.
Lac ndox moo xam si ne pour naan la.
Pour naan la. Loolu déjà projet la boo xam ne loolu dong sax boo amoon, alhamdulilah.
Am ca dëkk bi boo xoolee ñaari problème yooyu la am.
Léegi nga xool jamonoy Ablaye Wade.
Naan bi.
Nga xool jamonoy Ablaye Wade ba Macky Sall, problème yi fi nekk yëpp réglé wuñ ko. Bu su Ousmane Sonko ñëwee wala bu Jomaay ñëwee, Ousmane Jomaay Sonko bu ñëwee bëgg koo réglé, mais sëñ bi kon wax dëgg Yàlla teg nañ ne lu ñu dul man. Man li may gis mooy nañ ci dem nànk, nañ ci dem nànk, ànd ak yéene yi def ko, waaye ànd ak dox ci doxin boo xam ne day set ci politique.
Ca bañ ko wax kese.
Waaw, maanaam day politique du ci bokk rek. Nañ koy def. Mooy da ngay def benn étude boo xam ne day matal Touba gépp. Nga jël étude boobu, boo amee xaalis bu ko defar baax na, bu def nga def ko ay pàcc. Ren ji lii laa ciy def, bu beneen maanaam loolu nga def, bu déwénee doo ko def.
Waaw,
bu ñu labee ci ndox mi ren it, bu déwénee duñ ci lab ci côté boobu.
Dañoo état continuité la.
Waaw, nga boo demee ba taxaw keneen ñëw def ko.
booy tàmbalee
Waaw, man côté boobu loolu laa gën a gis. Mais nag yéene def gi moom mi ngi fi. Te xam naa buñ ko mënee itam ñëw ci saas def ko, dañ koy def. Waaye xam naa ne nag man sama gis-gis ak réew mi nii mu mel nii, mooy man na moom tàmbali ko koy man, waaye problème mu Touba bi moom.
Waaw, damaa jàpp ne bu fekkoon ne tamit dañ ci pare nañ ci pour def ko. Jamono ji la. Mais pas Pas nekk ba
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, fi ne nii moom.
Ca malheureusement nag travaux yi am fii.
Li ñu naan toogaay jeex na ah.
Bu ci ëpp day dem ba taw wala ñu dem ba ndox mi ba ëpp leen doole, ñu doog cee commencé.
Waaw, loolu
wala ñu dem ba ne màggal gi une semaine des 2 semaines wala un mois, ñu wàccee fi peut-être équipement bi yëpp wala personnel bu dul jeex, ñu nekk fi gas.
Dëgg la, dëgg la.
Dëkk bi ba mu fees.
Dëgg la, même sax boo ko dee gas ci Touba te muy gas, man na métti métti mën naa ko muñ ndax njariñ la. Waaye daanaka lu ci ëpp, maanaam bañ daaw daal bi ñuy wax, nee nañu woon nawet bii du seenum nawet, te loolu ku ne xam na ko. Ren jii nag seenum nawet la. Waaye nag gis nga ren jii Ren jii bu tawee, yaakaar ne problème day am, ndax gisuma fi lenn luy tegtale ne tàmbali nañ ko.
seen nawet la war a doon de.
Te assainissement du ndaw.
Déedéet, te mën ñu ko def ci benn fan, mën ñu ko def ci ñaari fan.
Waaw, léegi nag man gisoon naa ne assainissement bi mënoon nañoo maanaam identifier maanaam barab yi nga xam ne fa lañ gën a amee problème Assainissement.
ñoo ci gën a loru.
Ñu seet nu ñuy solutionné foofu. Jàllalewaat di bu ko defee, waaye luñ ciy defar mu doon defar boo xam ne duñ ko defaraat. Lum néew néew duñ ko defaraat, bu déwénee nga defar.
Même su fekkee 1 mètre bu baax la.
Waaw.
Moo gën 1000 mètres yoo xam si ne baaxul.
Loolu moom su amee, wax dëgg Yàlla day baax. Waaye fi mu ne nii, lu mu ci mën a doon, boo koy def da ngay xool say matukaay. Li ci des nag, man dafa am gis-gis yoo xam ne man samay gis-gisu bopp, man du ma président. Mais gis-gis yi may gis man.
Waaye yaa ngi collaboré.
Su ma doon defar réew mi man, su ma doon defar réew mi, du ma ko defaree ci ay daggit nangam nangam. Dama naan assainissement, ma ne Sénégal gépp laay assainir. Dëkk bu ne dama fay def benn plan d'assainissement bu dëgër, bu tegu ci yoon. Boo xam ne maanaam du question ay wax kese, da ngay wut nit ñoo xam ne dañ fay toog ab diir di ko jàngat. Fu am xur ñu xool ko, fu am nangam ñu xool ko. Seet méthode yi gën a.
Bu jafe-jafe bu ci nekk lan moo
Loolu nag suñ ko noppee ba pare nag, loolu ngay boole nag seet ku la fu foo ku am maanaam xaalis bu ku mën a am xaalis bëri, moo xam ab investisseur wala dara, mu defarandoo lépp benn yoon mu jeex. Nga xam ne da ngay noppi ci Sénégal. Mais te loolu nag sëñ bi, gouvernance yooyu nag sëñ bi, maanaam loolu boo ko defee da ngay noppalu sëñ bi. Léegi nag ndox yooyu itam mën nañ koo jël sànni ko foo xam ne tey mën nañ fay bayee, mën nañ fay defee leneen. Parce que nag boo ku ne xam ne état bi mi ngi wax waxi mbay, ah, mi ngi wax yu mel ne yëpp yi day dugg ci benn plan global boo xam ne boo jëlee ndox mi fi.
Dama yaakaar ne jamono ji état bi war na romb jamonoy wax nag. War na toll ci jamono jëf.
Dëgg la.
Mu toll dafa war a jëf ñu gis ca pas wax wax, ndax wax booy na suñu nopp. Depuis bi ni campagne loolu lañ doon campagne. Bu ñu faloo dañ def li, bu ñu faloo dañ def li, bu ñu falee dañ def li. Mais dama yaakaar ne dañ doon wax nguur kenn du ko defa ci 2 weer.
Dëgg la.
Kenn du ko defa ci ñetti am réew, kenn du ko defa ci 2 weer, kenn du ko defa ci 3 weer. Waaye tamit cin bu neree neex bu baxee day xeeñ.
Dëgg la.
Waaw, ndax def nañ fi li leen manqué fi toll ni ñu ngi seen un an.
Dëgg la.
Ndax marché bi lañ ci jotoon ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon jot na nag ñu commencé def loo xam se ne ay preuve palpable, loo xam se ne lii état bi moo ko fi def, ñu mën ci teg, bu ko gisee mën ci teg sa loxo.
Dëgg la.